Waaw kay, mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi nga xamante ni moom la ñuy wax Infos Rewmi. Waaw, xam naa ne dina jaaxal gars yi sax, waaye nag kër gi moom damaa toxu, damaa déménager, jël samay bagage, jël sama appartement bu baax. Appartement bi nag mi ngi fii ci fi nga xamante ni mooy biir Info Réew Mi. Ñu fas yéene àndandoo rek ak ki nga xamante ni wax naa leen moom laa joxoon titre foncier kër gi, ndax nag fu ma dem fu ne dama ko fa yóbbaale, ànd fa ak moom, ndax lu mu laal a gën lu mu laalul. Sëñ Akim, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbi sabiri wa tamkin. Soxna Mbaye, ñu leen nuyu bu baax, di la ziar, di amaan kontaante, di la wax ne yow daal ñu ngi sa ginnaaw, foo nekk rek ñu ngi foofu.
Am na solo loolu, lii wane na ko, ndax macha Allah sunu émission bu njëkk a ngi nii ci Info Réew Mi, te daf ci àndandoo ak ñun. Mënumaa dem benn yoon bàyyi ko ginnaaw, ndax internet yi ci boppam ñoo koy demandé li nga xamante ni moom lay indi, njariñ li mu am. Akim, noo def ak liggéey bi?
Waaw soxna Mbaye, xanaa di gën a métti, di gën a jafe, ndax damay wax ne ku ñëpp soxla moom faaw mu xaw a métti, waaye nag dañ koy sante Yàlla, ndax damay wax ne nit ki bu amee aajo ci yow ba diis la ko, kooku mënoo ko fay, ndax bari bàyyi na, bari na ñu mu bàyyi. Kon nag kooku da nga koy sant Yàlla te xam ne Yàlla moo la ko jagleel. Du caage ne sax njàmbaarte la, ndax damay wax ne kenn mënul lenn, Yàlla rek a man. Nit ñi nañuy bàyyi xel ne Yàlla mooy faj. Man du ma faj keneen ak kenn. Xëy na boo ñëwee damay ñaan ci Yàlla. Boo ñaanee Yàlla, Yàlla suñu borom mooy nangu. Moo tax daanaka fan yi dañuy xaw a jàpp, ba tax na même damay wax chaque jour sax nit ñaa ngi may woo ne ma naqare ngaa jot, ma ne leen day fekk ma jàpp rek, mais saa bu ma libre rek, ku ma ci woo dig ma jot.
Waaw, muy lu am solo, waaye fàttali leen ne Akim mi moom la ñu duppee Akim borom sarax yi. Mu nekk koo xamante ni macha Allah wàllu listixaar ak yooyu moom dañ koy jël tey ji tege ko ne le wala ñuy bronché ci tuuti rek, may ci gaa yi tuuti listixaar beeg sarax si.
Waaw, loolu mënut a ñàkk, ndax soxna Mbaye, gis nga listixaar moom mooy bunt bi nga xamee ne bunt la boo xamee ne ku ne mën a cee jaar. Ndax damay wax ne gis nga listixaar moo la mën a wax nit kii dafa war a sangu wala warut a sangu. Gis nga listixaar moo la mën a wax kii dafay génne sarax wala warut a génne sarax. Ndax xam nga ni am na ci ay sarax yoo xam ne ñëpp mënuñu ko def, am na ci ay gàllaaj yoo xam ne ñëpp mënuñu ko takk, am na ci yoo xam ne ñëpp mënuñoo sangu. Moo tax loolu listixaar moo la ko mën a wax. Ba ci listixaar moo la mën a wax kii jafe-jafe yi muy dund. Listixaar moo la mën a wax kii aajo bi mu bëgg. Listixaar moo la mën a wax aajo bi lan moo koy saafara. Moo tax damay wax ne chaque jour ne nit ki nay xam lu biddiwam. Ndax gis nga biddiw ci la lépp nekk. Ndax tey jii soxna Mbaye, sa biddiw mën naa lëndëm, fu ne nga sangu fa, yor téeméeri butéel di sangu, mais doo ci am benn résultat, ndax parce que biddiw bi moo lëndëm. Biddiw nag ñaari kese moo koy lëndëmal, muy sobe ak cat. Sobe bu yàggee ci yow faaw day lëndëm.
Mais sobe bariwuñu luñ koy wax de.
Maanaam xëy na du ñu wax lépp, mais nit woo na ma ci ne ma ndeysaan di ma xoolloo ñu bëree bëri sax. Yenn saa dama leen di wax lu safaan la ñuy dund, la ñuy def, nga xam ne dañuy dëkk ci sobe, mooy tey seeni mbir. Moo tax may wax ne nit ki nay xool ba pare bala moo def dara. Loolu moo ko mën a orienté, wan ko yoon boo xamee ne mën na cee jaar. Waaw, noonu loolu mooy listixaar.
Loolu mooy listixaar. Sobe ak cat doon loo xamante ni dafay tëj nit. Des fois nga am ci ay cas yoo xamante ni da nga ciy wax nit ki mu delloo siwaat xelam bu baax, sellal boppam. Kon bu boobaa foofu du am loo koy laaj de.
Déedéet, gis nga sobe moom du saafara moo koy dindi. La koy dindi mooy nga tuub, jéggalu Yàlla. Boo tuubee tuub gu sell, jéggalu Yàlla, suñu borom dina la jéggal. Te bu la jéggalee rek, maanaam biddiw bi day leer. Te bu leeree dangay, ndax gis nga li tax ma lay wax mooy am na ci ay nit ñoo xam ne gis nga bu ñu defee safaan day feeñ ci ñoom. Loolu sobe moo koy def. Bu ñu defee safaan loo xamee ne dëppoo ak lislaam day feeñ ci ñoom. Am na ci ñoo xamee nag dañuy def safaan mais seeni mbir day dox. Loolu ay wàllu biddiw la, xam naa bis dina ñëw ñu leeral ko. Waaw, moo tax dafa nekk loo xam ne listixaar mooy base bi, mooy porte boo xamee ne buntu bu yaatu la, ku ne xañ na ci. Boo ci duggee nag la nga bëgg lépp mën na la koo jox, mais boo ci duggoon nag mooy waral ay kamatra, fu ne nga sangu fa, doo am benn résultat. Loolu moo koy waral.
Mu jar a xoolaat bu baax a baax. Dinañ ko jula wutal benn émission boo xamante ni spécial lay doon ci biir Info Réew Mi. Ni ma leen ko waxee rek, ngeen àndandoo ak ñun, àndandoo ak Hakim borom sarax yi, dëkk fii ci Ouest Foire, fi jàkkaarloo ak hôpital Philippe Maguilen Senghor, ca pharmacie ba fa ngay taxaw, woote ci 77 366 46 36, 77 366 46 36, incha Allahu taala sa aajo faju. Hakim, may bëgg a dëggalal gars yi rek ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu xëccoo, ndax bac bi am na ci ay tegtal yoo ci joxe woon. Macha Allah, tubarkàlla, résultat yi rot, ñooñu am ci ay seede yoo xamante ni yëkkati nañ ko jëmale ko ci yow, ay témoignage. Loolu nan la demee?
Waa soxna Mbaye, gis nga loolu ni mu demee mooy yemuñu ci bac kase, ndax damay wax ne gis nga yemuñu ci benn matière. Bac bi fii lañ toogoon ma maye ko, ñu bëri woo nañ ma di ci ba ci ki nga xamee ne gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax woo na ma di ma remercier ci geste boo xamee ne def naa ko Ca jaaro ba.
ca jaaro ba.
Yemuñu, maanaam yemuñu ci jaaro kese, ci wàllu ay examen ak yooyu. Maanaam dañoo yem ci dañoo ci lépp daanaka xëccoo, moo xam wàllu permis lay doon, wala wàllu kayit, wala wàllu wut liggéey. Yooyu yëpp dañoo am yoo xamee ne ay mbir la yoo xamee ne dañ koy def. Moo tax damay wax ne maanaam li ñuy yor géej la, mais buñ jëloon potu ndaa di ci tànq tax mu jeex. Moo tax chaque instant, chaque jour dañuy maye. Te li ñuy maye, damay li ci gën a neex mooy damay wax ne li ma lay may defal nga gis sa bopp. Ndax damay wax ne lépp lu ma jërbuwul, maanaam lépp lu ma testé wul ba awuma ci résultat, du ma ko génnee. Te saa lu ma génnee ci taabal ji rek, lu wér lay doon.
Lu wér lay doon. Wér googu dafa dal dem ba laal siwo bi nga xamante ni ci émission bi passé nga ko indi woon. Siwo bi mi ngi toj réew mi de te yàggagu fi.
Waaw soxna Mbaye, gis nga boobu, gis nga loolu sax xëy na li nga ko tuddoo tax, mais bëgguma koon a tudd. Ndax gis nga Yàlla am na ci ñoo xamee ne dañ leen koy defal. Ndax gis nga damay wax ne nit ñëpp amuñu jot. Mais Yàlla dimbal nañu ba lépp lu ñu def rek ñu ñooy jug taal suñu oto dem defi ko. Ay nit ñoo xamee ne dañuy am problème mu kayit lu tolloo États-Unis fi nga xamee ne mu kayit fa la gën a jafe. Buñ ko sangoo dañuy am même pas un mois dañuy am kayit. Yi ma ko ñi ma ko jot a jox ñëpp àggut un mois, waaye nag du ma ni du àgg un mois. Maanaam dafay leer ndax parce que nit ñi faaw nga leen di wax loo xamee ne lu leer lay doon. Ñi ma ko jot a jox laa wax de, amut un mois te am nañ kayit. Te ki nga xamee ne damay wax ne kii sonn laa soxla, mais soxla moo koy dute. Soxla moo ki ma soxla dëgg-dëgg mooy ki nga xamee ne dafay sonn, day wëral daj fu ne mu dem fa. Kooku laa soxla, bu nee ma dimbali ko, mais dimbali nag dafa am lu koy, dafa am ay anam yoo xamee ne dañ koy doxee. Moo tax loolu laay chaque jour loolu laay wax. Moo tax siwo bi dafa nekk loo xam ne lu day waar la. Koo xam ne wàllu kayit la, wàllu wut liggéey, surtout wàllu permis wala wàllu examen wala wàllu visa, siwo bi amu ci morom. Moo tax daanaka loolu la, moo tax bëgguma woon tudd, waaye xam nga yow moom.
Siwo bi suul ñaata fan laa?
Waaw, loolu maanaam nañ ko bàyyi noonu rek ba beneen yoon.
Ñu bañ ko waxati.
Non, nañ ko bàyyi.
Waaw kay, xam nga man damay def lu ma gis wax ko. Waaw, boobu nee na ma naa ko bàyyi noonu, naa ko rus tey ji bàyyi ko noonu. Donc ni ma leen ko waxee rek, Hakim Diop la ñu àndal. Ngeen mën ko am ci 77 366 46 36. Mi ngi dëkk fii ci Ouest Foire, fi jàkkaarloo, côté bi jàkkaarloo ak hôpital Philippe Maguilen Senghor, pharmacie ba ca beneen côté ba fa ngay taxaw rek laajte kër Hakim Diop. Courtier yi toog foofu, kooko fa laaj rek xam na ko, ndax taxul randuwul te macha Allah gars yi dañ ko dëgmal ba adresse am réeratul. Kon nag bëgg ko, bëgg ngeen xam ko itam, moom moo tax rek saa su ne may ànd ak moom ci sama kër gi nga xamante ni mooy kër Mbayang. Ñu toxal kër gi nag fi nga xamante ni mooy Info Réew Mi. Ba tey jii ma dellu si waat ci wàllu ñaan. Gis naa ne itam Hakim, jigéen ñi say xarit lañu, surtout ñi sëy, ñi seeni sëy rëq, am ay jafe-jafe, jëkkër yi wane ginnaaw yeeg yooyu. Dafay delluwaat ci xëccoo ba wala beneen feem la?
Waaw soxna Mbaye, gis nga loolu beneen anam la. Xëy na yow moom lépp loo ñu laaj rek dañ ci sawar a wax, ndax xam nga ñu bu baax. Gis nga wàllu ki nga xamee ne dafa nekk ci jafe-jafe, waaye nag soxlawuma ki nga xamee ne day taxawal, ki nga xamee ne ay farantoog yooyu, soxlawuma kooku. Ka ma soxla mooy ki nga xamee ne ñaari way dencante la, maanaam jëkkër ak jabar ñu nekk ci jafe-jafe, kooku laa soxla. Waaye soxlawuma xam bëri waa na ay nit ñoo xam ne lañ lay wax lu ci bëree bëri dara mu ci. Moo tax damay wax ne damay lépp lu may def rek ma koy leeral ne kii laa soxla, soxlawuma kii. Ndax parce que am na ci yoo xam ne boo ko defee bàkkaar rek nga ci jëlee, am na ci yoo xam ne boo ko defee fay suñu borom subhaanahu wa taala nga ci jëlee. Moo tax bu dee ki nga xamee ne dafa am jafe-jafe ci wàllu jëkkëram wala jafe-jafe ci wàllu soxnaam, kooku bu dikkee dinañ ko dimbali. Dañ ko dimbali ba tette ko yoon ba Yàlla def mu nekkaat ak soxna wala mu nekkaat ak jëkkëram. Moo tax souvent ñu bëree bëri daanaka dañ naan Alxakim xaritu jigéen ñi. Mais nag loolu moo ko waral. Maanaam ci côté boobu daal lañ ëpp luñ lañ, waaw, loolu laa leen di dimbale moo tax daanaka. Waaye nag soxlawuma kuy taxawaalu. Waaw, kuy taxawaalu.
Macha Allah, li tax soxlawul kuy taxawaalu mooy lépp lu muy def daf ciy set digganteem ak sunu borom. Te it nag Serigne Touba da ko defar ba muy wër léegi di defare. Tabarkàlla, macha Allah, xam naa ki dara bu baax a baax. Kon donc mi ngi noonu ba tey. Sëñ Hakim, yaa ngi wax naan soxlawoo kuy taxawaalu, waaye ndoxaan gu yàggit da nga koy bañ. Di ma ndoxaa doxaan rek, ñuy génn rek di ànd di génn.
Waaw, jëmale fu kenn xamul. Loolu dama koy bañ, ndax li may wax mooy gis nga nit bu dee dëgg ci moom, boo nekkee ak moom 3 mois rek doy na. Ndax ma yaakaar ne 3 mois koo mën a nekkal di nga xam ay jikkoom. Ndax dañuy wax ne jigéen moom ba nga ko takk, xoolal ay jikkoom ba pare. Waaye yaakaar naa ni boo defee Faaw nga xool ay jikkoom.
Bala ngaa sëy ak moom.
Waaye nag nit lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, bu fekkee ne chaque jour dama lay dégg ci 3 mois, war ma xam sa jikko nan la. Moo tax damay wax ne su nañ bàyyi caaxaan. Ndax gis nga bëri laa bëri waa na nit ñi jafe-jafe yi ñuy nekk caaxaan moo koy waral. Gis nga nit bu fekkee ne da ngaa dëggal, lépp loo bëgg Yàlla fekk si la. Yàlla du neenal dara. Moo tax daanaka ñooñu lay gën a soxla. Moo tax gis nga nit ki bu dee mooy Yàlla sax, ma xam ko, dama koy daw. Ndax li tax ma naan mooy baaxul, daf lay yàqal ba yow mi ànd ak moom sax daf lay gàllankoor. Moo tax damay bëgg nit ki def farata. Waaw, farata ci la jaamu Yàlla nekk, ci la leneen ak leneen nekk. Moo tax loolu laay bëgg chaque instant. Waaw, saa su ne loolu laay bëgg, waaw.
Muy lu am solo, Hakim. Ma ñëw nag ci li nga xamante ni mooy sunuy bagage. Defe naa ni sachet yi moom di ci wax sax dafa doon loo xamante ni xëy na wax waxaat du bari wax, waaye bëgg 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 ñu xam ko. Moom mooy li nga xamante ni moom moo ko waral. Kii doon bu ndoxum siti bi. Hakim, liggéeyum garab gi nu mu demee?
Waaw sama mbay, gis nga damay wax ne gis nga suñu àll bi ci la lépp nekk. Waaye nit ñi dañoo def suñu bopp ay tubaab. Te alors que suñuy maam ci yii lañ daan fajoo. Daanañ toog lu tolloog ay 5 at doo dégg ku ne la sama bopp day metti. Daanañ toog lu tolloog ay 10 at doo dégg ku ne la kii dafa feebar ba mu tëdd. Amul. Gis nga bu dee ndoxu siti, damay wax ne maanaam sama lépp dafay garanté. Toogoon nañ fii ma ni la ku ko ci jël na lem sachet bi, après nga indilaat ma. Maanaam sachet bi benn traitement rek ngay jël mu ndoxu siti. Gis nga ndoxu siti dafa bëri ci jamono ji. Gis nga ndoxu siti dina la téye, bu dee jigéen dina ko téye ba problème mu doom da koy am. Bu dee ndoxu siti dina téye jigéen ba karaw yi da koy dagg. Bu dee ndoxu siti dina nooyal yaramu jigéen ba lu ko laal mu dagg. Bu dee ndoxu siti dina téye jigéen ba nga xamee ne maanaam ay régalam day maanaam dañuy leeral rek. Day retard.
Mbaaxam du normal.
Du normal. Loolu ndoxu siti da koy def. Moo tax ndoxu siti, gis nga lii, benn sachet rek la jël. Bu dee góor dina ko téye ci wàllu kattanam, wàllu ndoxam. Yenn saa yi nga dem ci nit mu ne ci médecin bi la jógee, mais ndox mi moo normal ci wàllu doomam.
Moo tax mënut a am doom.
Loolu ndoxu siti da koy def. Ndax parce que bu dee ndoxu siti dafay rey ay wallax jaan. Ndoxu siti da koy def. Dina téye góor ba sakkaram di dellu. Maanaam dañuy leeral rek, ndax dañuy wax ne booy jàngalee da nga war a leeral nit ñu xam.
Ci sama kër gi moom lépp dina leer.
Waaw.
Becc rek.
Bu dee ndoxu siti dina téye góor ba awraam day dellu. Dina téye góor ba di gaaw egg. Loolu ndoxu siti moo koy def. Dina téye góor ba nga xamee ne maanaam lu mu lekk du rees, ndoxu siti da koy def. Moo tax feebar la boo xamee ne dañuy wax ne mooy ndey jàngoro.
Mooy ndey jàngoro yi.
Ndax jàngoro boo gis am na yaay. Kan mooy yaay ja? Ndoxu siti. Moo tax sachet bi nag Yàlla dimbal nañu ba benn sachet Sénégal boo ko waree ba mu daj, produit bi Alhakim rek ngay gis.
Benn sachet.
Benn sachet rek ngay jël.
Alhakim moo lay jox benn sachet traitement.
Benn sachet traitement la lay jox.
Nga Baxal ko ci 5 litres ndox.
5 litres, waaw. Yow xam nga ni mu koy defee.
Ba nga pare ma wax la leneen loo xamul ci lii.
Waaw, xam maanaam xam nga ni mu koy defee. Moo tax daanaka chaque instant ku may mën a wax rek dem naa la benn sachet.
Dëgg la.
Waaye nag soxlawuma kuy dute koo xamee ne da ngay sikk sàkk ne ndoxu siti moo la dal wala dal la. Damay bëgg ki nga xamee ne da koo dal mu dem jar Mu ñëw ci man ma faj, ma fajal ko.
ndoxum siti la.
Waaw, noonu lañ koy defee.
Muy lu am solo. Sachet bi nee naa dama ko ne kii man dama lay bàyyi ba nga pare ma wax la li nga xamante ni man moom laa ci xam. Ndax est-ce que xam nga ni kii ku koy naan doo seere?
Doo seere maanaam.
Problème mu seere boo ko amee, dem ginnaaw kër, dem woon ak jëlal kii.
Loolu gis nga lii. Nit wax na ma ci ne ma day toog 15 jours. Xam nga kookoo feebar.
15 jours du dem toilette. Nee na bi mu ko jëlee, chaque jour bu xëyee suba dina dem.
Mën nga dem deux fois wala trois fois.
Mën nga dem deux fois ba trois fois.
Laaj ma ko, laaj ma ko, man maay expliquer.
Gis nga ki wéer dëgg, ki wéer dëgg. Saa bu xëyee dafa war a dem toilette. Mais bu dee bii boo ko jëlee, yi nga xamee ne da koy raxas ci biir bi, moom lay génnee. Moo tax daanaka garab la boo xamee ne du ma ni amut de, waaye yombut nga gis ko feneen.
Mbaa yëg nga ni ki nga xamante ne yaramam day xasan lu yàgg lool ba mu jaaxal ko, mu jël garabi tubaab ba jaaxle, bu jëlee kii xasan boobu wàññeeku, mbaa yëg nga ci loolu?
Loolu lépp nit wax na ma ko. Nit Waaw, loolu lépp dëgg la, ndax parce que nit dem na ba nga xamee ne yaram bi fu mu laal mu tërgal.
Maa la koy firndeel.
Loolu nit wax na ma ko. Moo tax damay wax ne garab gi ku koo xam man daal soxlu ma kuy tute. Koo xamee ne lii moo la dal, ñëwal ma traité la nga xool.
Waaw kay, foofu la wax neexee. Ma dollil ko ci oom yi nga xamante ni dañuy bari bruit, wala nga jóg sa yax yi naan karaj, kii boo ko naanee da ngay daal di tàggalikoo ak loolu. Te it ñett yooyu ma leen wax preuve la bu leer naññ boo xamante ni man mii maa ko ci am. Lu jëm ci yaram wuy xasan, lu jëm ci seere, yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni garabu ndoxum siti bi daf koy dindi. Dinañ ci ñëwaat spécialement ndax ndoxum siti dafa sonal nit ñi te xamuñu ko. Bii doon boo xamante ni moom la ñuy wax hémorroïde bi. Hémorroïde bi la wala waaw, faiblesse sexuelle bi. Waaw kay, bi gaa yi wër. Est-ce que xam nga ni yónnee nañ fi ay ngërëm ak ay ñaan Yàlla?
Waaw, loolu de xëy na damay wax ne Yàlla la waaye du ci man.
Waaw kay, jigéen ñi ñaanal nañ la Yàlla de.
Waaw, loolu dëgg la, ndax ko sañoon boo nekkee sa néegub sëy mu neex.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax ne gis nga ay waxi kese teyut ab sëy.
Déedéet.
Maanaam dañuy leeral rek.
Mbaa poos bi.
Mbaa poos bi teyewu ko ndax Loolu ci lu wér, ndax parce que kër baay a tax dara du fa doom di fa jugee.
Njël li am na kër baay. Dëgg la.
Ndax parce que bu amul kër baay rek, musiba day am.
Dëgg la.
Bëriwaa na jigéen ñi nga xamee ne seen sëy yàqu na, lii moo koy waral, lii moo koy defar.
Moom laa lay wax ne la ceeb ak diwlin ak dund bu neex am na kër baay, waaye dañ ko faa ba. Dafa am leneen lu ko waral.
Am leneen lu ko waral. Li ko waral nag mooy ki nga xamee ne dafay télé ci wàllu soxnaam.
Mooy Dëgg la.
Ki nga xamee ne dafay gaaw a egg ci wàllu soxnaam. Waaye man li ma ci gën a yéem mooy traitement bi benn sachet rek la.
Ba tey benn sachet la.
Ba tey benn sachet la. Sachet bi dafa lay neex nga jeexal ko, mu neex la doo ko jeexal.
Kon su la neexee mën nga traité wu te du jeex.
Non, ku ma ko jox dama naan la da nga koy xaaj.
Xaaj ci digg.
Xaaj bi rek doy na.
Fàttaliwaatal gars yi ni ñu koy jëlee.
Waaw, ni ñu koy jëlee mooy Sachet bi li muy àndal lem lay àndal.
Waaw. Lem.
Waaw, gis nga boo ko defaree, di nga ko teg lu tolloog 5 jours. Boo ñëwee da ngay gis ni mu mel ne butéel boisson boo ko yëngalee ubbi ko ni muy fuuree.
Donc da ngay jënd liitaru lem, xaaj sachet bi. Wala ñaata ci lem?
Da xaaj Lem da ngay lu tolloog maanaam un litre bi nga xaaj ko quatre fois.
Donc walaat.
Walaat la kay.
Walaatu lem.
Walaatu lem ngay wut nga def ko ci.
Def ci xaaju sachet bi.
Xaaju sachet bi.
Yëngal ko, bàyyi ko quelque ñaata jours?
Yëngal, def ci ndox, bàyyi ko 5 jours. Gis nga boo ko bàyyee 5 jours, boo dikkee da ngay fekk mu maanaam mu mel ne luy fuur. Gis nga fuur boobu mooy def effet.
D'accord.
Boo ko naanee Déedéet, du yàqu.
Fuur googu du yàqu. Yàqoo tax.
Maanaam efficace bi mooy waral loolu, efficace bi. Tey jii ki nga xamee ne dafa tele, kooku laa soxla. Ki nga xamee ne dafay gaaw egg, kooku laa soxla. Ki nga xamee ne awra bi dafa dellu, kooku laa soxla.
Ki tële, ki gaaw a àgg ak ki awraam di dellu.
Ki awraam di dellu, kooku laa soxla. Mais nag waxuma ni xam am na ci ay nit ñoo xamee ne da nga leen di leeral. Gis nga bii du jaage ne sa awra day toll ni mu toll ba pare nga bëgg koo yokk, déedéet. Bii du ko, maanaam ki nga xamee ne dafa dellu lay génnewaat.
Ba mu mel ni meloon.
Ba mel ni meloon.
D'accord.
Loolu la, ndax parce que am na ci ñoo xamee ne duñu xam ni mu demee. Moo tax saa boo toogee rek day jar ma leeral leen naka lay doxee.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax garab la goo xamee ne dafa efficace ci lépp. Bu dee ñi nga xam jigéen ma xam dañuy wax ne du góor kese, mais jigéen da koy dal. Am na ci ñoo xamee ne mënuñoo yëg bànneex. Bii daf koy jox.
Te jigéen mën na ko jël.
Jigéen mën na ko jël, waaw. Am na ci ñoo xamee ne sëy nañ 10 at mënuñoo yëg bànneex.
Mën ñoo yëg bànneex.
Waaw.
D'accord.
Boo ko jëlee bii rek tàggoog moom benn bi kese, te benn bi sax mën naa bañ a jeex.
D'accord, donc daal xaaju mën nañu ne xaaju sachet bi mooy traitement bi.
Xaaju sachet Mooy traitement bi ci góor ak ci jigéen.
góor ak jigéen. D'accord.
Benn benn boobu rek ngay jël.
77 la 366 46 36. Mi ngi dëkk Ouest Foire, en face Philippe Maguilen Senghor, ci beneen côté bi ca pharmacie ba. Boo fa taxawee rek, boo wootee ci numéro boobu, mi ngi noonu ci suufu écran bi ci seen info réew, info réew mi ca la ñu nekk. Donc mu ngi noonu seen site bi nga xamante ni moo lëmbee jamono. Macha Allah, ma daal di toxe rek jël fa appartement, fas yéene àndandoog yéen ci biir seen émission Kër Mbayang. Te it nee naa leen yeneen ak yeneen mi ngi ñëw. Mu doon lu doy waar, lu kéemtaane loo xamante ni gaw ma sax mu doy gaa yi, waaye nag ba tey rek nañu fexe ba jokkoo ak yow ku ci bëgg am. Bi moom mooy hémorroïde bi.
Waaw, gis nga soxna Mbaye.
Waaw.
Gis nga hémorroïde dafa sonal nit ñi. Ndax dañ naan li koy joxe bëriwaa na ci ñi nga xamee ne dañuy toog toogaay bu yàgg. Gis nga ba xam nga ne hémorroïde dina téye jigéen ba du am doom. Maanaam hémorroïde dina téye góor ba awraam day dellu. Hémorroïde dina téye góor ba saa bu nekkee soxnaam du ko yëg. Ñaata yoon la ma nit woo ne ma maa ngi sëy 15 ans, mënuma yëg bànneex.
Moom ku góor.
Ku góor ki. Boo xoo seetee ba ci biir, hémorroïde moo koy kii, hémorroïde moo koy def. Ñaata yoon la nit di toog munta dem dus, ndax xam na ni bu demee, maanaam bu demee ba génn dina, maanaam dina toog lu tolloo 4 heures de temps du mën a buuse ndax aw métit. Ñaata yoon la nit dem toilette di génne deret? Kii moo koy faj.
Te moom it benn sachet.
Moom tamit benn sachet lay doon.
D'accord.
Moo tax damay wax ne te bii yomb naa, du garab goo xamee ni dafa weex, déedéet. Lépp c'est naturel. Amul benn médicament buñ ci def. Amul benn.
Du comprimé.
Du comprimé.
Du lenn loo xamante ni lu jóge bitim réew la.
Déedéet.
Ñu di ko dute ak yooyu.
Loolu lépp ci àll Ci biir réew mi lay jógee.
ci biir réew mi la.
Moo tax daanaka benn sachet bi rek doy na.
Dëgg la.
Képp ku ko ci jël, balaa sachet bee jeex di nga tàggoog hémorroïde.
Pour de bon.
Waaw, ku mu mën a doon.
D'accord.
Ba ci xale sax da koy jël.
Parce que nit ñi dañuy douter que ne bu ma ko jëlee, bu calme na tuuti, mën na dellu siwaat, parce que garab yooyu moo fi xew.
Non, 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 yooyu moom wax dëgg Yàlla. Damay wax ne gis nga garab bu ñëwee ba koy joxe, dinañ ko jar bu lu toll ak 10 yoon. Xool ki nga xamee ne def na ko, dañuy xool 2 mois. Bu fekkee 2 mois yi def na ko mu dem, bu toogee 3 mois bu ñëwaatee mu xam ne garab ga baaxul. Ndax garab guy calmer du garab.
Dëgg la.
Maanaam luy calmer du garab.
Du garab.
Li nga xamee ne mooy garab mooy liy faj te du ñëwaat. Mais bii boo jëlee benn bi da koy faj définitivement.
D'accord.
Waaw.
D'accord, muy lu am solo. Produit Alhakim yaa ngi noonu, lu jëm ci wàllu hémorroïde, lu jëm ci wàllu ndoxum siti ak li nga xamante ni rek mooy faiblesse sexuelle. Macha Allah, ma di leen wax ne leen gaaw leen, ndax waxoon naa ko fi bii passé, te defe naa ni ñooñu léegi ñu tàmbalee jël seen vol ñëw war a mën a découvrir li nga xamante ni moom la Hakim di def, ndax testé nañu ko, testé waat ko, gis njariñ loo xamante ni macha Allah daf leen a yéem. Surtout nag ñoom ñi nga xamante ni ci nasaraan yi ñu jotoon a opéré la ci hémorroïde. Am na ñu ci opéré woon, affaire bi dellu siwaat, mais ñu jël garab gi gis ne affaire bi dellu siwaatul. Loolu ban secret la?
Maanaam secret bi, xam nga soxna Mbaye, secret bi boo ko waxee nit ñi dem jubali fa. Te alors que garab du caagi ni da ngay dem rek nga dëkk. Dafa am nu ñu koy jëndee. Garab guy faj dafa am bis. Garab guy faj dafa am heure boo xamee ne moom lañ koy wutee. Moo tax daanaka ku mën a doon noonu lañ koy waxee. Secret bi mooy ku ko ci mën a jël wér. Loolu mooy secret bi.
Te moo ci am solo.
Te moo ci am solo. Maanaam garab gi lu ñu koy defee loolu lépp intéressé wu ma. La ma intéressé mooy ku ko jël wér. Loolu moom intéressé.
D'accord.
Moo tax daanaka ba ci tubaab yi sax dañ koy jël. Ma la waxee ne am na ay démb rek a ci mujj. Ñoo xamee ne dañ koy jël. Waaw.
Ñu naan tubaab yi fan lañ ko xamee, man leen tubaab yaa ngay sëy ak nit ñu ñuul ña, te it bëgguñoo tàggalikook seeni borom kër, jënd ci bagage yi, ñoom tamit ñu concerté wu, gis ne bagage bii nga xamante ni sénégalaise bi indil na ko pour nit ku weex ki, am na ci ay résultats, donc mu wax ko ay moromam ba tax ñu war a mën a booloo ñëw fii nga xamante ni moom mooy Sénégal. 77 la 366 46 36. Ak im ma jeexalee ak yow ci wàllu ndomba gi, ndomba gi nga xamante ni yëngal na jamono, nit ñi ndem nee nañu ndomba gi juróom-ñaar ci biir, xawma juróom-ñaar ci biti. Ñaata bopp la ndomba, ñaata bopp la?
Maanaam ndomba yi ñetti bopp la. Li tax ñu leeral ko mooy li tax ñu génne ko sax, ndax daawuñ ko génne, xëy na daanañ ko génne, mais tey dama bëgg a leeral ci nit ñi ne leen ndomba bi ñëpp ko mën a takk, muy góor ak muy jigéen. Ngay sol yére yu rëy ak wala nga sol yére yu seere, ñëpp a ci am. Ndax bu dee lii nii moom nga takk, boo ko takkee nii du feeñ ci sa yére, moo xam nga sol t-shirt wala nga sol veste, lépp a ci am. Moo tax ñi leeral ko. Ñi leeralaat ne 14 téere lay doon.
Ndax damay wax ne biddiw yi gën ci biddiw yi, nit ñi gën ci nit ñi, seeni biddiw ay martaba la, maanaam seeni biddiw ay daraja la, moom lañ koy liggéeyee. Te ku xam xilmu nujoom, buñ la waxee turu biddiw yooyu, dag naan est-ce que ci màggaay, ci wërsëg, ci bayra, ci kaaraange. Moo tax damay wax ne nomb bi dafa ëmb lépp loo xamee ne doomu aadama bëgg na ko. Wàllu bay, wàllu bayra, kaaraange, muslaay, wàllu police, wàllu kaso, buñ ko doon lim fii ba suba du xaaj ci effet yi muy def ci doomu aadama. May wax ne ndomb bi dafay ànd ak sarax, ndax néewaane nit mi ngi bind lii te xamul sarax ba la mu àndal lan la. Mais dafa am sarax boo xamee ne chaque 2 mois da nga koy génne. 2 mois boo ko mënee génne, masalan bu dee chaque weer da ngay liggéey ci benn entreprise, ñu lay fay chaque weer 300 000, nga am ndomba bi di génne sarax bi, chaque weer boobu di nga am 600 000.
Yokkute lay doon.
Yokkute lay doon.
Yokk bu gaaw.
Bu dee weer ba génnewaat nga ko, weer boobu nga daan am 600 000, beneen weer bi 900 000 nga am. Noonu la, maanaam noonu la.
Mais mbaa sarax ba méttiwul?
Sarax ba méttiwul. Gis nga Soxna Mbaye, dara méttiwul ci àdduna.
Daf la koy jaral rek.
Daf la koy jaral. Gis nga lu la jaral rek, maanaam di nga ci jariñu, mais lu la jarul doo jariñu. Loolu moo tax. Waaw, loolu moo tax, waaw.
Muy lu am solo, ndomb gi jarawut yi, surtout mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Waaye bu ñu ragal, bu ñu tiit, ndax ki nga xamante ni mooy Hakim mi ngi liggéey ak ay GP yoo xamante ni fu waay mën a nekk, sa garab dina la fekk si. Moo xam garab sachet yi la, produit Hakim yi, siti yi, hémorroïde, néew kattan, moo xam ndomb gi la, moo xam jaaro bi la. Jaaro bi moom bi lakk loxo yi, xam naa beneen yoon incha Allah dañ ciy ñëw ci wàllu émission. Waaye tàmm nga fi saa yoo fi ñëwee may gaa yi dara loo xamante ni dañ koy jariñoo. Tey loo leen di may?
Waaw Soxna Mbaye, li may mayee tey dafay jëm ci jigéen ñi. Waaye bala maa maye, dafa am benn secret boo xamee ne xëy na duñ ko baaxoo wax, waaye dafay jot ñu génne ko. Ndax damay wax ne lépp lu jot rek faaw ñu génne ko. Mais lépp lu ñuy togg dañuy bàyyi ba mu ñor, ñu doog ko mën a génne. Dafa am benn secret boo xamee ne képp ku feebar, ki nga xamee ne dem na ba jaaxle ba médecin yi amatul ci yow garab laa soxla. Am na ci benn kii boo xamee ne dañ koy bind. Xëy na da nga kii sax, mais xëy na bis dina ñëw di nga ko xam. Dañ koy bind ci loxo bi. Buñ la ko tegee sab tànk, gis nga feebar ba, bu dul feebaru dee, di nga wér ci 7 fan. Maanaam bu dul feebaru dee, di nga wér ci juróom-ñaari.
Dañ koy bind ci loxo bi.
Ci loxo lañ koy bind.
Waaw.
Teg ko ci sa tànk ndeyjoor. Waaw, bis dina ñëw dinañ commencé. Xam nga damay wax ne lu jot rek yomb. Nañ def ndànk, lépp dina leer ci taabal ji. Moo tax baaxawuñ, xëy na bis dina ñëw dinañ ko tënk, wan la ne la lii mooy mbir mi. Moo tax dama ci faj ay nit yu bëree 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 bëri. Moo tax ma dem ba am ci résultat, ma toog koo génne. Mais mosuñoo toog ma ne yow ma wax la ne la lii am naa ko. Loolu mosu am. Moo tax lépp lu may génne rek day bàyyi ba mu ñor. Bu dee beneen bi, wàllu jigéen ñi nga xamee ne dañoo bëgg jëkkër. Neexul ba neexul, mais jëkkër jot na.
Jot na. Barki ñoom yonent bi.
Ndax li tax ma wax loolu mooy liñ may demandé chaque jour wàllu jëkkër dafa bëri.
Da ngeen a manqué ci marché bi nag.
Du loolu sax. Maanaam góor ñi ñoo seen xel moo toogul. Loolu moo waral loolu.
D'accord.
Waaye gis nga ku ci sa xel dal, am nga ñaar ba ñett. Gis nga képp koo xamee ne da nga bëgg jëkkër, koo xamee ne jëkkër ju baax la, koo xamee ne day dëppoo seen mbir yi, day ànd dëppoo, wutal juróom-ñaari xobi gura.
Juróom-ñaari xobi gura.
Waaw. Boo ko amee, boo wutee xob yi, wutal doomu gura bu weex juróom-ñaar, nga def ko xam sangoo ko 9 fan. Gis nga boo ko defee 9 fan, bu matee 2 mois te amoo jëkkër, ngir Yàlla ñëwal ba ci man, ne ma lii yaa ko joxe woon, awma jëkkër, nga ñëw nga wax ma ko.
Juróom-ñaari xobu gura ak juróom-ñaari doomi gura yu weex.
Yu weex. Maanaam juróom-ñaari.
Nga xooj ko ci siwo.
Xooj ko ci siwo.
Sangoo ko 9 fan.
9 fan. Boo doyee ba 2 mois te déggoo ku ne la ah asalaamaaleykum.
Soxnaa ma tax a jóg.
Moo ma tax a jóg. Waaye waxuma nag kuy dàq, ndax bari waa na ñoo xamee ne dañuy dàq. Bu amee 2 mois te amul loolu, ñëwal ba ci man nga wax ma ko. Ak foo mën a nekk, woo ma téléphone ne ma nangam ak nangam.
Xanaa loolu leer na. Te fa nga koy woowee 77 la 366 46 36. Waaw kay, tàggool ak mbokk yi tey indi la te ngi leen leneen lu am njëriñ.
Waaw, li may tàggoo mooy di santaat Yàlla, Di la sant nag bu baax, di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kattan bu ñu àggee ci màggal gi ba màggal ko ci jàmm ak salaam, ba li ñi nit ñi njortu bañ a am, incha Allahu taala. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko. Info Réew mi la woon, seen site internet bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, njariñ kese ngeen fay fekk. Ñu àndoon ci ak Akim Diop, nga xamante ni mooy borom sarax yi. Ni ma koy waxee, lu mu laal a gën lu mu laalul. Te it nag bu leen am jiixi jaaxa mukk ci wax ak moom seen soxla, ndax macha Allah fa tabarakallah, lépp lu muy def ci yërmande la koy def, tubaarkàlla. Te seet na ci digganteem ak boromam, lu mu mënul lu ne def na. 7 366 46 36, wala nga waaxu ba fi nga xamante ni mooy Ouest Foire. Boo ñëwee ba ci rond point Yoff bi jëm ci aéroport bi, ci hôpital Philippe Maguilen bi taqaloo ak mairie bi, boo xoolee beneen côté bi rek di nga gis pharmacie ba. Boo fa taxawee rek, foo laajte kër Akim Diop, incha Allahu taala danañ la ko wan. Nga bokk sa numéro ndànk nag, 77 366 46 36. Su ko defee rek mu gën laa mën a gindi, nga yegg ba ci moom, waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci sa jafe-jafe. Étape par étape lañ koy def, ndax macha Allah li ko Yàlla may xajul ci benn émission. Xanaa sañ naa leen a jox dig daje beneen yoon, incha Allah, ci biir site bii nga xamante ni moo xew fi laa toxu si. Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.